Jamono wëlbatiku wëlbatiku, nit ñee changé, mais fi asamaan nekkoon jógu fa, fi suuf nekkoon jógu fa. Kon nit ñi ne ci kaw suuf ñoo soppeeku. Mooy loo liggéey liggéey, loo daw daw uti, parce que dañu dem en quête du pouvoir, am ba talatuñu sax suñu bopp, waxuma la ak suñu ay njaboot. Mais doom da nga koy tal di ko yedd. Dañ daan def nga jël sa doom bu timis jotee nga ne na nga boot ndax mu mucc. Mais bintaa yi amoon lépp ci àdduna dindi nañ ko, lépp jël nañ ko à l'envers. Uuf sa doom, nàmpal, mu lay xool di xàmmee, di ràññee. Mais léegi dañuy dem ba miin na daan doole bi ci kër gi la sa doom gën a miin ko yow. Boo egsee pour 2 minutes ngay togg sa doom kaa jël yóbbu, mel ni comme kuy sànni chiffon wala ku yor lu la loo bañ mu laal la. Te doom dafa war a toog ci kaw ndeyam defaru ci, doom dafa toog ci kaw ndeyam lekk, takk nga raxasu sangu, xam ne lii doom la nga ci am, parce que Yàlla mayuñu dara rek pour sànni ko jox la nga dem. Daf ko booleeg ay règle, tënk ko ak ay règlement yoo xam ci li nit ñi war a tënku pour mën a defar seen àdduna. Mais am sa doom, xamoo fu mu yendu, xamoo fu mu fanaan, ku mu jot àndal, fu mu la ne maa ngi dem sama kër xarit nga ni demal. Loolu moo tas réew mi. Bu njëkk xale bu jigéen daawul dem fenn. Sama tante, Yàlla na Yàlla yokk leeram, sama aw papa Adja Ndeye Yacine Mbaye daan na wax ne duma yor xale ñaari réew. Xale ñaari réew mooy tey fu la neex ne bu subaa nga ne maa ngi dem sama kër maam, bu subaa sama kër di ñaay. Mu ne parce que xaw ma fi ma tàggu ak fi nga jëm fan nga ci nekk. Mën ngaa tàggoo kër maam jàdd feneen sa kër xarit. Xale dañ ko daan dëcc muy toog benn place, surtout xale bu jigéen, parce que xam nga yàqute li ci jig góor jigu ci jigéen. Góor mën na am un passé boo xam ne mën na dem ba jamonoom ci teraanga mag yëfam nëbbu ko. Mais am na loo xam su dalee jigéen daf koy topp durant toute sa vie durant. Xam nga bande d'état li gën a bon, violer xale, yàq ko ba pare rey ko. Parce que même soo ko rey woon sax, yow brisé nga àddunaam, brisé nga kaleeru àddunaam, brisé nga allure bi mu war a dem pour réussir. Yooyu yëpp nag, surtout heure yooyu da nga war a gër sa doom. Maa ngi dem ci fure bare nga di demal, mais bu jaree sax nga jàpp sa loxo doom taxaw mu xool tuuti nga dem ñibbi. Mais léegi dañu bàyyi, dañu parents yi dañu daw seen ay responsabilité. Dafa am fuite de responsabilité des parents. Talatoo sa doom bu jàngee war a wàcc seen kër, ñëwagul, yow de ñëwagul laay moom la tey gu ne xanaa seen maître leen tey rafet njort gu ëpp. Dañu wax ñaaw njort, waxuñu ñaaw njort, dañu wax ñaaw njort. Ngay xalaat bu njëkk da nga daan jàpp sa loxo doom dem mu dugg ci école bi nga ñeeku, mais léegi amatuñu jot boobu, Binta. Kon léegi lan la ñuy doy doom? Amatoo jotu yar ko, amatoo jotu yedd ko, amoo jotu tere ko, wax ko ni heure bi kenn du ci dox, heure bii du ci dox. Mais léegi yooyu lépp dañ ko jël def ko comme ñun rek suñu soxla. Ñun tal nañ suñu bopp wuti alal, tal nañ suñu bopp ak jëkkër. Sama yaay daan na wax xale yi doom tal leen seen jëkk seen doom yi. Teraanga jëkkër lu mu neex neex, teraanga doomu ko daax. Waaye ku ci toog ci ku lay ñaan sax sama jëkkër ji bu mu kii, sama jëkkër ji lu mu am jox ma, sama jëkkër ji bu mu takkee, te lu yëpp amul sens. Li am sens mooy Yàlla may la borom kër, ngeen ànd, Yàlla may la ci takkandeer, jox la boobu trésor wagara ci sa doom. Parce que bu sa doom réussir nga defar société.
Mais quelle est la responsabilité de la petite enfance, la directrice de la petite enfance, de la protection des enfants, et cetera? Yaakaar naa ni taxawal nañ ay direction yoo xamante ni war nañ leen ci indexé ñoom itam ñu daal di gën a yokk peut-être vigilance ci xale.
Mais Asma, bala nga ne naam ne fa ki nga xam ne ci nguur gi la nekk, ay direction lay defar, direction yi bala ñoo bind décret yi, bay bind programme yi, bay def programme yi. Mais yow mi Yàlla may nga ëmb 9 mois wasin jur sa doom, muy bàyyi di ndey, yaa ci war a wagar. Bàyyi xamatul fu doom nekk parce que talatu sax yaay ji mu indi ci kër gi. Góor ñi talatuñu sax seen doom, seen jabar yi bay tal seen doom yi. Ku ñëw yaa ngi ci sa téléphone, boo ko nekku yaa ngi sa ordinateur, mbaa nga dox bu heure bu la neexee ñëw tëdd, doo vérifier sax sa doom yi naka lañ tëddee, ndax kii gaañul moroom ma, kii galenul. Jàngal lan sa bonne manière. Yooyu yëpp dañ ko war a indi ci éducation, ci yar bi. Te ndey daf ci am cër, bàyyi am ci cër, parce que bàyyi mooy kilifa gi ci kër gi. Su xasee ba ñëw ci kër gi, c'est l'autorité, moom la autorité di def pression. Mais bu fekkente ne nag bàyyi talul jabar, du tal doom.
Mais maman, lan la ñu war a wax tamit wala lan lañ def, bien que jafe na ci koo xamante ne dafay indice mu nekk ci koñ bi, ñëpp xam ne kii nii jubul, mu nekk xale bu góor boo xamante ne mi ngi ci koñ bi, ñëpp daal di ko moytu. Kooku naka la ñu war a dundee ak
Ma moytu rek, man ma moytu. Su ma xamee ne yaa ngi fi, je fais tout, parce que gis nga dañu foofu xale bu tuuti di la yónni biti guddi timis, nga yónni xale. Xale du mus ëpp atam. Nit mën na la wax kaay ma jox la lii, jàpp sa loxo dugal la yóbbu la. Mais bu njëkk mag lañ daan yónni, bu xas ba tàkkusaan jotee xale dootul génn. Mais léegi da ngay gis ba 10 heures ci guddi, gis xale bu ndaw bu too xam du jot comptoir bitig bi di jënd. Su paree ma ngay daw di ñibbi, doo xam ci ajaan kaay bi la dëkk wala feneen. Mais kooku mën nañ ko def ci diggante bi. C'est la responsabilité des parents.
Man bala may wax gouvernant yi, mooy parents yi. Gouvernant yi li ñu war a def kay dem ci gox-goxaan yi, def fa ay maison, jàngale fa, ubbi fa ay centre de formation, nit ñi di fa jàngale ji, jigéen ñi mën fa am dara pour ñoom tam su ëllëgee ñu mën a am lu ñu jàpp ba mën a taxaw seen njaboot.
Très bien, ñoo ngi leen di xaar ñoom la directrice de la protection de l'enfance ci famille boobu noonu nga xamante ni drame bi ci seen kaw la wàcc, parce que taxawaayam mooy loolu, mooy dem fekki leen, xëy na peut-être dooleel leen, massawu leen. La ministre de la famille aussi ñoo ngi ko fay xaar, incha Allah. Bu ko defee ci réforme yu nouveau yi, yàlla nañ ci tëgg lii jindi lii fii, incha Allah. Merci beaucoup, maman.
Asma, est-ce que yooyu am na suivi?
Oui, mën na am suivi, moo tax ma ne nañ tëgg càmbar, bu ñu càmbaree proposé. Voilà, ñu toppatoo loolu. Elle a une mission, la nouvelle élue.
Ah, bien sûr.
La remplaçante Elle a une mission.
Elle en a sur la planche. Elle en a.
Aywa, mi ngi noonu. Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu. Di la nuyuwaat beneen yoon rek.
Macha Allah, ñu ngi lay fayaat bu baax a baax, alhamdulilah.
Alors da ngeen di waajal xadaratul juma bu mag boo xamante ni dafay dëgmal rek, day firndeel ni ñoo ngi dëgmal gàmmu Taïba Niassène. Ba bëggoon rek ñu delluwaat déjà si Taïba, bërëb ba ak ana lan moo tax ñu koy gàmmu.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, di leen nuyu bu baax, di rafetlu kàddu yi nga xam ne jot nañ ko ci wax. Alhamdulilah, di ñaanal xale boobu itamit, yal na Yàlla may ay waajuram xol yi nga xam ne moom la ñuy muñee ci barke yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li ko waral nag mooy gàmmu Tayba. Tayba mooy dëkk gi nga xam ne moom la Maulana Cheikh Ibrahim juddu. Mooy Baye Niass. Kenn dootu ko laaj ci moom mooy kan ci image, kenn dootu ko laaj ci moom mooy kan ci xam-xam, kenn dootu ko laaj ci moom mooy kan ci niveau international. Addina bi yëpp xam nañ ko. Baye moomu nga xam ne addina bi yëpp xam nañ ko, donc addina bi yëpp bëgg ko. Dafa baax, jamono dana ñëw ak ni jamono di avancé nii, bis dana ñëw ku ci nekk dana soxla xam dëkk bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim judd. Jamono dina dem ba nit dana jóge fu ne soxla xam dëkk boobu fan la ak fan la juddu. Barab baa ngi fa ba tey, dëkk bi moom la ñuy wax Taïba, mu nekk côté Kaolack. Dëkk boobu nga xam ne nag Cheikh Ibrahim ak wàccee bi mu wàccee boppam, ak wali Yàlla ni muy dundee, moom juddu yonantu bu daan jot sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi mag ñi nettali nañ ne tukki bu ne daf ko daan fekk ci àll ba des màggal juddu yonant bi. Bu daan ñëw léppam mooy soppeeku. Xar kanamam day leer, tabeem yokku, dégg nga wax ji, yërmandeem yokku, lépp lu mu am mu ngi koy waajal ganu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni bàyyi daan préparé bi si juddu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ni mu ko defalee yonantu moom defalu ko boppam, moom Cheikh Ibrahim. Ba mu xëy génn àddina. Donc xam nga bàyyi dundam yëpp jàngale la. Parce que wax na ne xayaati kulluha ramzun wa ishaara. Dundam yëpp ay junju la ak ay joxoñ. Te moom moo waxoon ne alawtul bihaara zahirati wa innani alawtul qura wal muzna balhal jibaala. Maanaam moom tiim na dëkk yi, tiim na gox yi. Waaye nag maanaam li mu bëgg a wax mooy tukki na dem fu nekk. Waaye tukki googu ana lan mooy cause bi? Mooy arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadid misaala. Mooy tukki yooyu moom bàyyi nee na daf ciy sàkku ngërëmande Yàlla. Pour ubrizu lil wa ubrizu lil jiili jadidi misaala, pour dimbale diine yonantu. Dafay sàkku ngërëmande Yàlla pour dimbale diine yonantu, waaye mu feeñal ay nouvelle génération yoo xam ne ay exemple yoo xam ne dañ ko war a mën a jël. Exemple yooyu nag moo waral doomam, mooy taawam, mooy Papa As. Te mu nekkoon xalifa. Looloo waral nag moom mu sos gàmmu Tayba, maanaam fi Baay juddoo. Heure bu date bi dellusiwaatee, ñu mooy rajab bi, weeru rajab bi nekk ni, ñu màggal ko pour addina bi xam ne ngëneel bi tasaaroo ci addina bi yépp. Fi ko Yàlla njëkk a teralee, fi ko Yàlla njëkk a wàccee, fi ko njëkk a recevoir, foofu moom mooy Tayba. Léegi nag jamono ju ne nag dañoo bëgg mu gën a am doole, mu gën a tasaaroo, addina bi gën koo xam. Mooy dëkk nga xam ne Cheikh Ibrahim tamit daf cee def ay jaan. Dëkkul boo xam ne dëkk bi buñ ko xamoon, lu bari danañ ci mucc. Parce que dëkk la goo xam ne kenn du fa ñaanee dara muy dellu. Foofu ñi fay dem xam nañ fa, ndax Baay moom moo ne bi Tayba jituka ilaahi taiban wa taliban wa xaadi an wa aiba. Mu dal di ci teg ne bi manzilin mubarakin tunzilu ni wan fa xuna jami aman qasadani. Loolu mooy mbootu dëkk bi. Mu ne ci Tayba mooy dëkk bi dikkee naa la yow Yàlla, ba ma fa dikkee nag dama la tuubal. Moo tax dëkk la goo xam ne mag ñi dañuy wax ni loo takk-takk bàkkaar lu mu bari bari bari, boo ñëwee Tayba ci.
Barke dëkk boobu Yàlla da lay jéggal sa bàkkaar. Beneen bi ci topp mooy wa taaliban, maa ngi sàkku yow Yàlla. Looloo tax mag ñi ne ba tey dëkk googu boo fa ñëwee, lépp loo xam ne soxla la bu mu mënta doon nag, moo xam soxlay àddina, tawat, moo xam say njaboot, comme li ngeen doon expliquer sànq, parce que am na fu muy toll, il faut que nga ñaan Yàlla, parce que léeg-léeg nga utiliser sa xalaat yépp, teewul liy am dafay am. Dëkk boobu dëkku ñaan la ci lépp lu nit soxla. Jarut ngay dem kenn ne barab bi boo fa taxawee jàng Fatiha, julli ci yonantu, loo fa ñaan Yàlla dañ koy nangu, ndax borom dëkk bi loolu la ñaan. Waxaadi an, dëkk la goo xam ne tamit ku fa nekk, bàyyi dafa ne waxaadi an, ñëw naa ci yow di toroxlu. Képp ku fa jóge wa iban ak dellu ci Yàlla, maanaam dëkk la goo xam ne.